Tanzilihi allazina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum iimaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwaana Allahi wallahu zu fadlin azim. Wassalaatu wassalaamu ala man bu'itha mualliman sayyidina Muhammadin safwati bani Adnaan wa ala alihi wa sahbihi ahli al-ihsaan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa xudwati alxalaf faxri diini wal watan mawlaana al abdi alxadim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa alxalifatul aam li tariqatil muridiyya xafidahu llahu taala wa raa, di nuyu bokk jullit yépp, bokk taalibe yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna sépp, di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu door dugg, ci ñaan ak ndigalam ak i tegtalam yu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mu mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Jataay bi nag ñi ngi nuyu mboolem kilifa yu tedd yi fi teew yépp, ci di leen santaat ci turu sëriñ bi, ci ndigal li nga xam ne ñoo ko àndoon bañ tàmbalee màggal gi ba léegi ni, te at mu jot seen pëstéef ak seen yitte ak seen dogu di gën a yees, lépp jëme ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ci ne xam ne li ngay def defaroo kenn ku dul sa bopp, ndax Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal, te Sëriñ Tuubaa bu lay fay pay ko du la weesu. Kon ñu ngi leen di sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne jéego buñ ci yëkkati balañ koo def ci ndigalam lay doon, ak lu mu tuuti tuuti lu mu mën a doon itam, lam ñu ciy digal la ñuy def, fu mu ñu ci yem looy fa la ñu yem. Laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Kon ginnaaw buñ ko sante gërëm ko, ñaanal ko suñ borom gën koo dëgëral. Di nuyu ñëpp nag, di fàttali ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha bis bu tedd bii ñu jubli moo waral jataay bii di Màggalu Tuubaa. Màggalu Tuubaa nag li ñuy wax ghaniyun ani taarif, ñépp ko xam. Kon kenn fàttaliwu ko nit ñi, kenn soññu ko nit ñi, dañuy yëgle rek di fàttaliwaat ne ko Alxuraan santaane: wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Waaye màggal gi àdduna sépp kenn ku ci ne yaa cee soññ sa bopp, kenn ku ci nekk yaa ko def sa mbirum bopp, ngir xam ne ku ko def fu ne la ca Sëriñ Tuubaa daale gis nga ko, teg nga ci sa bët te demu ko ëllëg. Mooy bis boo xam ne itam luñ ko fonk rek war nañ koo fonk lu ko ëpp, ndax mooy ne ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa waxee, mooy bis bi nga xam ne ci la ñu moome suñu bopp. Ndax bu toll ak tukki Sëriñ Tuubaa bi, kon kéefër ak nasaraan dana daj kàpp Sénégal te ko ñëpp sawar la jëm. Kon bis bii li ñuy wax Iidul Istiqlaal, te mooy bis bi nga xam ne ci la réew mi mooy boppam. Am na bis bu ñuy wax kat, waaye màggal Tuubaa moo jot Sénégal, te Sëriñ Tuubaa rek moo jotoon lislaam jur réew mi ba kéefër notu fi, lislaam daj fi, te saa su xëyee di yokk. Muy jëmm ju tedd ja nga xam ne ba demee ba nga xam ne tubaab yi noot na ñëpp, dàq ceddo yi, ñi nga xam ne ay doomi soxna ñi ci ëpp ñu noot leen, dem ba nga xam ne liñ bëggoon a jëmbat ci lislaam mooy ñëpp nekk ay occidental ci xalaat.
Ñu def li ñuy wax taxrib, ñu def leen ko, nga xam ne daray lislaam dootu fi amati. Ca la suñ borom feeñale Sëriñ Tuubaa mu ñëw ci mujjug jamono. Ndax lislaam, suñu borom dafa wax ne bada al islaamu xariban wa sayuudu xariban. Sëriñ Tuubaa nag ci mujjug jamono ci la ko suñu borom yebale ngir mu ñëw defar waa mujjug jamono. Ngeen xam ne nag ni ki nga xam ne suñu borom ni la gémbe ay waayam, muy ay nit Yàlla ñu ñëw ci jamono ngir defar ko, Iblis itam ni la gembe ay nitam ngir ñu ñëw jàmmarloo loola. Loola nag naka jekk ci àdduna ba àdduna sosoo ba nëgë ni loolaa fi dox, waaye ba àdduna tukki, wallaahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun wa yaaba llaahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Kon suñ borom moom alxaqu thaabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafiqun. Yàgg-yàgg dëgg moo not safaan, moo net ak neen itam, doonte neen nga dem na ba gën koo kawe, yàgg-yàgg day gën a suufaat. Ci la Sëriñ Tuubaa ñëw na ngir xett li mujj jamono. Mooy bis bi nga xam ne ci la fi xëye woon bi 18 fan ci weeru safar, dem liggéey li Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir xettali aw xeetam, nga xam ne bu tukkiwutoon xeetam yépp lislaam mën naa bañ ak si ñoom, ñe ci ëpp kéefar dana not ci ñoom. Sëriñ Tuubaa jug dem, kenn wettiliwu ko, kenn gungewu ko, mu dem liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ndam lu rëy loo xam ne lu mu toll rek gàcceeg ñi ko yóbbuwoon toll na ni, ndax kenn mës a gis ku yóbbu dellu siwaat la, may société si yóbbu kenn mu dellu siwaat àndaale ndam di mu am. Waaye la ci gën a yéeme, boo doon xool lettre yi nga xam ne moom la doon yóbbante ñi fi bàyyi, bokk na ca jëwre ñooñu ak Cheikh Ibrahima Fati bi adudihi al ayman, di loxol nday jorom. Boo xoolee lettre yi ko sëriñ bi di yónnee, boo dëgërul lool say ronxañ dana sotti ko. Waaye la la ciy gën a yéem nag mooy boo fàttalikoo condition yi sëriñ bi nekkoon, waaye boo xoolee lettre bi da ngay seet dalu xel gi sëriñ bi nekk ak force bi mu àndal. Te la ci ëpp la mu ci wax mooy fàttewuma leen ci ñaan, na seenum xel dal, dana dellusiwaat ci jàmm. Kon kooko xamoon na la ko tax a jóg, wóoroon na ko day dellusiwaat, xamoon na li mu war a àndaale. Kon ñuy fàttaliku nattu yooyu, nattu yu metti yooyu, ndax sëriñ bi nekk na ci Gabon lu jege 8 at, lépp di liggéey Rasulullah salaam, nekk ci condition yu metti, nekkut léeg-léeg ñu yóbbu ko fa ne ay mbaar rek lay doon, yóbbu ko ci climat bu metti boo xam ne doomu aadama mënu fa dund lu yàgg. Waaye lépp sëriñ bi ci fiddu ak jom ja ak xam li ko tax a jóg, mosu koo jàmbat, mosu koo yëg. Mas naa wax ak Cheikh Ibrahima Fati moom mooy wax léegi bi mu dellusee ca Ndar, nee na ko tubaab yi de on sax mosuñ ko dégg ci man, te buñ ko gisaan, buñ ko gisoon danañ ko fay, mosuñ ko gis. Kon sëriñ bi foofu la nekkoon. Leetar yooyu itam, ni ma ko waxee léegi, sëñ Gaawaan ngir gën a firndeel li ñuy bëgg waxtaan bi màggal Tuubaa gi, bokk na ci firnde bi ko sëriñ bi di woolu ngir mu fekk ko ci Gabon, mu wax ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal ne ko sa mbirum biir bàyyi ko ci sama loxo, sa mbirum saahir nga bàyyi ko ci loxo Seex. Mu fekk ko foofa. Sëriñ Tuubaa léppam da ko leer, ni ko ginnaawam leer ak kanamam di la ko leer. Diyaafatul muxtaari fi sawaali tasadu annahu xabibul waali. Kon loolu xam ngeen ne nganu Daar Salaam gi Sëriñ Tuubaa xam na ko lu yàgg te jógewu ci géej. Màggal gi ñuy bëgg waxtaane itam, Sëriñ Tuubaa bind na fu bari: katabtu yowma sabti inda galwa ba'da jihaadi wa firaqil balwa, alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa li agrada, fuustu lada galwa wa inda baafali ma bihi uniiru kulla ma afali. Ci biir wax ja it Juññee ci bay wax ne nawaytu shukrahu ladaa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan. Kon bi junjoon na ne màggal gi daa dem ba Touba ak Daaru Xudoos ak Daaru Minam lépp xëttaloo di benn dëkk, ñu di ko fa màggal. Soxna Amin Tamar di waajuru sëñ Moussa Massamba ak sëñ Mamour bi fi nekk, Yàlla suñu borom yàggal. Daana nett ne ca njaareem Sëriñ Tuubaa waxoon na ne sama bis bii de dana dox na ab diir, dana àddina dox na ab diir, dana dem ba mbooloo dana fa daje moo xam ne ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñu borom mi leen sàkk mënta xam la fa daje du mu toll. Kon Serigne Touba junjoon na ne màggal gi Touba lañ koy woote, waaye junjoon ne fii mu àgg ba àgg ci ay millions yoo xam ne dañuy natt waaye kenn xamatu nu mu toll. Kon bis boobu rek la ñuy fàttali, mooy bis bi nga xam ne ko fàttali ko ba Serigne Touba di bàyyi ko fii di tàggoog taalibeem ya te ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne léppam Serigne Touba la, àgg ci bi yëkkat bu mënatu ko supporter ngir diisu demu sëriñ bi. Waaye boobu sëriñ bi wóor na ko ne nee na ko damay dem liggéey la Rasulullaay, waaye léegi ma dellusiwaat fekkaat bi. Mu dellusiwaat nag àndaale ak ndam lu rëy, wax ne lii aw si li la si uridu wan faxi biyal waraa yaa mu xam ne an faxi, mooy bis bi ñu màggal di 18 ci weeru safar. Yàlla defit nag ba mu fay bàyyi ko màggal gi saa su 18 agsee, natt bu ñu ko mosaan teg bu dellusiwaatee danañ boole mboolem natt bu ñu ko mos a teg tegaat ko sëriñ bi. Te nattu yee li muy tar-tar ni ko ñëpp di yége ni la ko yége, lu weesu buy agsi rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dana ko xamal ko nattu bi agsi na. Noonu la Sëriñ Tuubaa nekkee moom 8 at yu manqué tuuti ya muy nekk ca Gabon ba ñibbi si Tuubaa, ba dem gànnaar 5 at yam fa am yëpp, ba jóge fa dem ci yéen 4 at ak nangam yam fa am yëpp, noonu la ko wéyale ba agsi Njaaréem nattu yi di wéy. Ba lu tolloon nag 1920 wala 21, ñii ne 18 wala 19 bi diggante boobu daal, ndax ci li gën a siiw sëriñ bi tàmbalee di ko màggal 2 at wala 3 at door a santaane ne na ko ñëpp di def. Ba ci at mu mujj ba nag sëriñ bi di waajal nattu yi nag, suñu borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak pay ci des. Nattu yi nag ne ni nattu yi nag pay gi nag ne nattu yi daan toll rek ni la pay gi demee. Saa su waxtu agsee mboolem nu nattu yi daa toll xéewal yu ñu toll noonu lay demee. Loolu nag jàpp naa ne ñëpp xamoon nañ ko seen bopp. Kon bis la boo xam ne mooy suñu lépp, ndax ak Cheikh Mouhamadou Moussa daan wax ne waxoon na Serigne Abdou Khadir ne ko sa baay de nee na ma jaamu Yàlla de baax na fu ne waaye sakk na ne Tuubaa. Kon loolu tawfeex ju rëy la. Mboolem ba ko sëriñ bi santaane itam daa xëy bis woo fekk booba Sëriñ Modou Boussam Guédé moo ko yónnoon addiya jox ko Sëriñ Muraay, sëriñ bi téyele ko ko ba mu àgg ci 18 ci weeru safar. Sëriñ bi soppiloo ko bëy am xaaf bañ àgg ci sëriñ bi ne ko nañ ma ko defal, wax ko ni mu ko war a defee. Ginnaaw bi itam la woolu la yónnee Sëriñ Mat Jaw Paxa ne ko woon ma Sëriñ Balla Fally Dieng, wax Sëriñ Balla Fally Dieng ne ko waxal fere yi ne ko ne leen bis bii kat mooy sama bis, bu ak seetee ne ma ci ñëpp santale Yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Bis ba ca la tàmbali ba léegi. Kon bis bi nag nañ xam ne li jiitu ci liñ ci war a def mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax jamono day dox, nit ñi dañuy bëgg lu baax, waaye lu baax nag lu mu baax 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 la ciy ndigal rek moo ci am solo. Ndax léegi yaa ngi dégg nit ñi li ñuy gën a wax mooy di sant Yàlla ci bis bi, ci jàng Alxuraan ak xasida ak zikrullaahi ak shukrullaahi, door indi bernde. Waaye nag dañ xam ne bernde moo cosaan li. Bisu màggal bisu feet la, bisu bernde la. Te ak jaamu Yàlla nag Kenn du natt ci sam xel lam gën a jube ci yow. Ndax tabaski bu fekkoonte ne nekk ngeen ci génn kër ngeen mat fa 20 nit te ñëpp tabaski war leen, kenn ko ne bu rayoon am xarit muy am tabaski mooy la gën ci moom. Waaye bu nuroo yàqi doonu ko, ndax lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon li jëkk ci màggal gi ci li ñu war a def mooy sant la Yàlla Serigne Touba ci lim ci digle woon, mooy tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Lu ca dolli ko waat nag dolli ko waat ci bu dee jàng alxuraan Yàlla ko santaane. Serigne Touba nee na kullu muridin bi yaluusu falyudim tilaawatan li xayri dikrin qadrusim. Bu dee ci des yëpp itam suñ doon da ko santaane. Bu dee ibaadaat yi nga xam ne nag dafa war ci doomu aadama, loolu dañ ko jëlale, loolu moom moo tax Yàlla bind la. Kon loolu itam nañ koy fàttali ko, xam ne bis la boo xam ne bu masaan agsi sëriñ bi bisum mbégte la woon ci moom, ndax bisum natt la woon, natt yee jeex pay gi agsi. Kon bu agsee la jiitu ci lañ ko war a defal mooy bernde yi. Bu masaan agsi njaareem gépp sëriñ bi day digle mboolem kilifa yu mag yi ñëpp togg ay ñam andi ko, bu ñu sëlmee tisbaar ñu andi ko ci buntu jàkk ji ba kees fees dell ki ñam. Bu sëñ bi dikkee ba séen ko wax ne dañ ko séddale, te buñ koy séddale buñ bàyyi kenn. Xam ngeen ni Cheikh Issa Diène ràññu ko ne ci lool, bu màggal bi masaan agsi fu ne dana fa togg ay teraanga indi ko. Kon loolu mooy li jëkk ci bis bi ci liñ ci war. Kon noonu la ko Serigne Touba santaane. Mujj gépp itam ci njaareem noonu la koy dundee, mosu koo jëlal. Ginnaawam itam xam ngeen ne Serigne Touba nag ba muy nekk njaareem dafa nekkoon taxta iqaamatan jabriya, moo tax jullit ajjuma sax waru ko woon. Ku jullit ajjuma war nag warut, xamoo fii ngay fanaanam dit. Waaye Yàlla def na bi mu ñibbisee Touba itam ñu woyal liggéey ba ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko jëkk wuutu ci njàmbaar ga ak fulla ji ak fidwa ak xam nga bëggu Serigne Touba, woyal ko ba Yàlla def mu bàyyi ko fi. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw, bi mu dikkee itam ci la santaane ca 1946 woote ko ne ñëpp di daje fii ci Touba. Muy jëmm joo xam ne ak farloom ak yitteem ju kawe ak xalaatam bu rafet kenn mënu ko natt. Waxtu woo ko fekkee rek bis ba nga jàpp ne ci la war a gën a sonne, boo ko fekkee ci biirum néegam da ngay fekk mu yor jikki bi di jàng, talal noppul sax du ko def. Kon kooku bari àdduna tëlu ko. La tubaab bi seeraloon Serigne Touba rek ne ki gën a dof wala ki gën a ñàkk xam mooy xool Serigne Touba di ko seereel ne dara ci nguuru àdduna mi ci xelam. Waaye moom mii itam ku jonjoo moom dara wala miinoo ko sax, waaye kuy xool doomu aadama rek nga boo ko séenee da nga xam fi mu nekk. Muy koo xam ne itam nag bu nit ñi xamoon li muy daj ngir nit ñi am jàmm, ñëpp danañ ko sant ñaar ko mu yàgg. Te danaa ci seere ne bu réew mi amee jàmm tey amul dal, lépp ci moom la ko Yàlla jaarale. Am na loo xam ne kenn mënu su ko leeral ci rajo, ndax nit ñi liñ bëgg kenn waru leen ca topp. Yoonu murit dafa dox ba agsi fii. Yoonu murit yoonu jaayante la, yoonu wu jëm ci Yàlla la, yoonu yaakaar ëllëg la, waaye du yoonu àdduna. Liñ bëgg nag topp àdduna fu àdduna toll, yoonu topp ko ca loolu yoon waru ko def. Li ñu war di def mooy ne suñ kilifee daa doxee ba yoon bi agsi fii, yoon woo kenn waru ko wàcc. Mboolem na kilifee daa doxee it, Cheikh Mouhamadou Mountakha mënta soppi noonu. Xam ngeen ne bu fekkonte ne lépp lu Cheikh Mouhamadou Mountakha def wala mu wax ko ci réew mi danañ ko def, kon dana mujj mel réew mi kenn newu fi pour moom. Te ñoom la ñuy def Yàlla lañ koy seereel, waaye séeréwuñ soxlawuñ nit ñi xam ko. Ndax la Sëriñ Tuubaa daa wax rek, bu leen sonn ci sàkku gërëmul bindeef yi, ndax ridan naasi xaayatun laa tudrak, kenn mënta am gërëmul bindeef yi, te ko ci sonnoon ba am koy du la jariñ dara. Kon nag da ngeen fexe ba sonn ci sàkku ngërëmul Yàlla mi borom bindeef yi, ndax bu leen gërëmee kat nit ñi gërëm leen te duñ ko sañ bañ. Moom foofu la nekk.
Li muy def defu ko ngir bëgg ko ko tagg ngir wala bëgg ko wax. Li muy def lépp te genn wàll kakat agsiwu ci nit ñi. Genn wàllu li muy jëf di ko dimbale nit ñi, wala muy ay xalaat yu muy wax, wala ay jëf yu muy jëf, genn asaka ja nit ñi xamuñ ko. Kon moom la muy def, kam koy seereel mooy Yàlla mi ko bind ak Sëriñ Tuubaa mi ko def ci jotaay bi, waaye soxlu ci seeral keneen. Kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, te topp ci ginnaawam, te xam ne yoon wi yoonu kilifteef la. Yoonu kilifteef nag, na ngeen xam ne àdduna fu mu yàqoo rek ñàkk kilifteef a ko andi. Mooy li xew ci jamono rek, muy xurriyatu taabir. Loola ña ko tànn muy seen bëgg-bëgg, nañ leen ko bàyyee. Ñun liñ tànn mooy jaayante suñu digg Sëriñ Tuubaa, te ku ci jaayante ak moom ku nekk la la fa indi yaa ko wax, ndax yaa ko xool ba mu doy la sa digg sa borom, na ko Sëriñ Mbàkke bu sa waxee woon, nga doyloo ko. Kon lépp lu mu la digal danga ko war a gëm. Moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag, ku ko xam ku ne xam ne bu fekkonte ne ñëpp dégg nañ ay ndigalam de, wala ñëpp daw ay tereem, mboolem li ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira danañ ko am. Kon loolu foofu mooy fi mu nekk. La ca des nag, li ma doon junj rek, yoon wi du am mouvement, du parti politique, du association. Yoon wu jëm ci Yàlla la, yoon wu tënku ci ndigal la, yoon wu tënku ci kilifteef la. Te Sëriñ Tuubaa bokk na ci sart murid saadix la mu njëkk a wax: wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari wa tarkil i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xataw. Li ci des nag, nañ xam ne sëñ bi bañ ko topp àdduna taxu ko jóg. Lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ nit ñi nag, ca lay xëy, ca lay gont. Nit ñi duñ ko xam nag. Lu mu ca war a def rek dana ko def, waaye soxlawul nag parti politique ñooy def luñ def balaa suba ñu communiquer ko wala ñu ko ñëpp dégg ko. Moom la muy def, def ko ngir nit ñi, da koy def ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne moo jël nosu mbindeef yi teg ko ci loxo. Foofu la responsabilité bi toll. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yoonu murit Yàlla da leen defal ndimbal, defal leen tawféex joo xam ne kenn mësu ko am. Li yées ci àdduna nag ku ñépp ñee te ñeewul boppam. Yoon wi nag Yàlla suñ borom defal na leen tawféex. Képp ku bokk ci Sëriñ Tuubaa, képp ku bokk ci yoon murit rek, bëgg ngaa bokk ci seen biir. Loola nag lañu ko may mooy bennoo ak fonk kilifteef ak lu waaye yéene sa bopp nga yéene ko sa borom. Li ci des nag doxeenu àdduna la. Doxeenu àdduna rek histoire mooy àtte, ndax nit ñi seen bëgg-bëgg rek lañu xam. Nit koo juyal bëgg-bëgg àdduna mu def la noonu, waaye loolu amul solo. Ñun nañ xam ne li ci des yëpp amul solo, yuy jaar di jàll rek la. Ndax xool ci histoire yi fi weesu yëpp, nit ñi bu tayee ñu gisee nii, bu ëllëgee ñu gisee nee. Kon loolu amul solo. Yoon wi moom liñ dëgmal rek mooy li war ne seen kanam. Te moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa te mate ko sëkk, ñu di ko déglu te di ko déggal. Bu ñu ko defee rek, mboolem luñ bëgg danañ ko am, te mboolem luñ ragal danañ ci mucc. Te xam ne it yoonu murit li ñu gën a dimbale mooy ay am kilifa yu mat kilifa, moo tax yoon wi agsi mu agsi. Tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk wuutu Serigne Touba. Xam ngeen ne tombé woon ak jamono yu metti, boo mu tomb dogu am yitte ju kawe, xam fam jëm, kon yoonu du agsi fii tey. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil itam noonu la demee. Foo ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon, boo mu toon taxawaay bu mat sëkk, kon du agsi fii. Ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam xam ngeen ne moo it noonu la demee. Ba muy tere tere yi ci dëkk bi, booba nit ñi lu ne wax nañ ko. Mooy leen lii ñuy tere de, lii may tere de du samay tere, damaa fekk Yàlla tere ko, Rasulullahi tere ko, Sëriñ Tuubaa yeesal ko, moo di ko tere. Am ko ñu def ko te tere yi ngay tere de, nit ñaa ngi làqatu ci biir kër yi. Mooy leen ah, tere yi de Yàllaa ko njëkk a tere, bàyyiwuñ ko. Rasulullahi tere ko, bàyyiwuñ ko.
Serigne Touba ñëw yeesal ko, nit ñi bàyyi ko. Man Abdou Lahad bu ma ko teree, nit ñi di laqatu ci biir kër yi di ko def. Kon loolu doy na ci sëkk. Serigne Saliou Mbacké itam dégg ngeen ba tàyyi muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké it noonu foo ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyoon mu wóyal ko. Bi Serigne Saliou dikkee, dégg ngeen fàttali ngoon ba tàyyi bis xëy jël na décision bu mag wax ne rajo yi nañ leen génne corniche bi, te loolu xalaat yu sori la ci amoon. Xëy na gisit ne banque yi nañ leen génne corniche bi, loolu ay gisee yu xóot la ci amoon yoo xam ne neexut wax ci rajo. Ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké it bi mu fi nekkee noonu la daa def, woy ca fa ko Serigne Saliou bàyyi woon, yeesalaat tere yi, sàmmonte ji. Ak Cheikh Sidi Mokhtar it bi mu ñëwee noonu la ko wéyee. Armeel yu bees yi fàttaliku ngeen bi mu xëy joxe ndigal ne bu ñu fa dencati kenn, booba jaaxaloon na nit ñi. Waaye ku dem ci armeel li gis na armeel yi feese, da nga xam ne bu fekkonte ne juróom-ñaari at yëpp foofu la ñuy denc ba léegi, kon armeel yi fu mu jëm, te xam ne kon diirum 20 at yëpp ci waxtu wala tolloon. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ñëwaatee yeesal tere yi itam, kon foofu rek la tënkuwaat. Kon nañ ci góorgóorlu te xam ne sëriñ bi bëggul ko toroxal kenn, bëggul ko xaw yi suturas kenn, ndax Alxuraan digle tere lu ci ne dafa am ay xudut. Walam yajuz baxthun an llasi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bidaarihi maa bal kullu za kaana xaraaman muni'a. Tere buñ ko dee def itam waxuñ kenn ci biir këram ñu fekk ko fa ci biir këram, loolu xëtt, ndax lislaam dafa am ay xudut. Loolu sëñ bi santaane ko, ñam ko digal itam xam nañ la leen sëñ bi digal. Baay Faal moom Yàlla def na na seen maam jëme Cheikh Ibra, ñoom Yàlla defal leen tawfeex, àdduna soppiwu leen. Lu leen Sëñ Tuubaa digal duñ ko yokk, duñ ko wàññi. Fu leen ci sëñ bi yem loo fa leen ci yem. Moo tax na ci si xel ñëpp dal, ñoom duñ yàq te duñ toroxal kenn, ndax kuuru Baay Faal yi kat seen màndarga bu rëy la, waaye néew na gis Baay Faal bu dóor nit. Kon ñoom damay wax ne ci Sëñ Tuubaa rek lañ dof, waaye ñu ànd ak seen xel, ñu ànd ak seen xel, kenn ku leen gën yow ci àdduna amut. Te seen ñoom ndigal li sëñ daam wax léegi rek, xam nañu ndigal ab caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, xam nañ ko noonu. Kon ñun itam nañ leen ci dimbale ñu gën a góorgóorlu ci ndigali sëñ bi, te xam ne li sëñ bi santaane bëgg a dimbale nit ñi képp tax. Te sëriñ bi ay ndigalam ak teram amul ci xàjj ak seen. Na Sëriñ Tuubaa daa doxee rek, Sëriñ Tuubaa dafa yor mbirum Yàlla. Moo tax ñi ko woy si woon, ñi di doomi boppam ak ñi di rakkam ak ñi di bokkam ak ñi di taalibe, ñëpp yam ci moom. Ku ci ne la ngay jëf ci moom rek, loolu la Sëriñ Tuubaa defal. Sëriñ Tuubaa foofu la mbirum nekk. Sëriñ bi itam li muy diglee ak li muy tere foofu la ci nekk. Ci biir loolu itam nag, sëriñ bi santaane woon na corniche bi, wax ne nañ ko setal ba mu set, defoon nañ ko. Marché gaar ba yee fa doon xew yëpp dégg nañ ko, waaye lu ci ne bu ko fa jëlee rek lu fa gën dafay indi. Gis seen garab yi nga xam ne santaan ñu jëmbat ko fi ay bis gi weesu. Garab yi nag yëg nañ ne yu bare ngi dee, ndax xam naa ne topp topp moo des. Kon ña fa dëkk it nañ ci dimbali nit ñi, ndax la ma ci waxoon rek bu ñu ko dee jariñoo ñoo ci ëpp la. Kon ñoom itam nañ ci góorgóorlu di fexe ba garab yi di dund, ndax loolu itam bokk na ci ndigalu Serigne Touba la, waaye luy amal njëriñ dëkk bi. Marché yi itam xam ngeen ne marché Ocass bi ñu ubbi mbedd mi, sëñ bi ko ñu ubbi, ndax mbedd mi am na at kenn mënu faa jaar, waaye marché bi dafa lakk ñetti yoon ba ñeent mu sësaloo. Sëriñ bi ci yërmandeem ba mu njëkkee lakk, biñ ko xoolee ñoom ñi ko doon saytu, ñoom ñoo njëkk a wax ne yoon wi buñ ko ubbiwul lakk-lakk yi dana dellusiwaat. Bañ ko ubbee marché bi continué di lakkaat ba bañ ko bàyyee noonu motut at wala ñaari at mu dellusiwaat di lakkaat. Ginnaaw bi lakk-lakk yi continué di wéy, ci la sëriñ bi woo commune bi, sous-préfet ak sapeur-pompier, jox leen ndigal ci ñu saytu ko, xool la ko mën a dindi, la lay tax lii du amati, ndax nekk ci dëkk bi ñaari fan ñett yu ne Ñooy lu ëpp 200 millions lakk na fi, loolu neexut te responsabilité. Ci la sëriñ bi ñoom bi ñu xoolee saytu ñoo xam ne li mën a tax mu wàññi ko néewuñ du lakk ne, ndax loolu ci loxo suñu borom la ne. Waaye li ci ëpp, li ci jiitu daal mooy nañ fexe ba ubbi fa mbedd moo xam ne bu lakkatee sapeur-pompier bu fa jaar ba am fu mu jaar. Waaye mu lakk lakk koo xam ne bu sapeur pompier ak action mën na faa bañ a am 30 minute, moo si am 3 waxtu mënta dugg ci biir. Loolu gàllankoor la boo xam ne boo ci toppee lu neex nit ñi dana mujj àgg fa moom kenn du ko mën a lijjanti. Waaye sëriñ bi ci yërmandeem joxe ndigal Abdou Lahad Ka mi jiite commune bi ak waa commune bi, ndax Touba fanweeri marché ak juróom-benn mi ngi fi. Marché yooyu yëpp ñu fexe ba commune bi lëkkaloo ci ak quartier ak chef de village yi yilif quartier ak kilifa ya moom quartier, ñu xool lu ci commune mën a dugale loxoom ba marché yooyu yëpp dund, ñi amuti place ñëpp ñu dimbalee na bañ dem fa, ndax xam na ne falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Jaamu Yàlla gi balaa mën a mat faaw sa biir fees. Kon ñi daw dëkk ci dëkk bi ñëpp dañoo ñëw ci dëkk bi ngir la Serigne Touba wax ne ku fi sam xel indi bu sam xel indi leen. Ñoom itam ñu ñëw fi, kon Serigne bu son kenn du ma ranke. Diggal na commune bi itam mu seet nu mu fexe ba nos ci dëkk bi marché yi nga xam ne toxu ku dem ci àdduna sépp am na fa wala ci capital yu mag yi mu nos ko, ndax dëkk bi bari na ay bayal yoo xam bu ñu fa defoon ay marché dana gën a jege nit ñi te nit ñi dañ ci ma liggéey. Jox na ndigal commune bi ñu liggéey ci ñeenta, xam naa ñoom fu ñu ci toll bu noppee danañ ko leer nit ñi ba ñëpp xam ko. Sëriñ bi ci yërmandeem àggoon na ci xëy bi soo ma ne ma damaa bëgg yëkkati xaalis def ko ci marché bi ndax yërmande bu ma la yërëm mooy bi ñuy dindi nit ñi. Kon yërmandeem fi mu àgg kenn xamul fu mu toll. Waaye ci biir loolu ñoom ñu ngi ko def seen loxo, ñu ngi xool ba bu yëkkatoon ndimbale it mu mën a dugg foo xam ne dana amal njëriñ nit ñi, ndax nit ñi séentuwuñ ci sëñ bi suñu yëkkati xaalis leen jox. Waaye sëñ bi dafa wax ne àgg na ci yërmandeem foo xam ne bu ko defut xelam du dal. Kon kooku xam nga ne ku ko xamut tam waxtu ne mi ngi xalaat nit ñi fi mu toll. Kon ñu ngi fàttali ñëpp rek loolu ci màggal gi nga xam ne comité organisation bi maa ngi leen di sant bu baax, di teg cant gi ci loxol Serigne Ousmane mi nga xam ne moo doon wax léegi, mu teg ko ci seen loxo, bàyyiwuma kenn nag, mboolem ku ci jiitu ak commission ak ña topp ci seen ginnaaw ñëpp maa ngi leen di sant ci suuru Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy borom liggéey. Sëriñ bi leen di sant ci seen yitte ak seen positif ak seen taxawaay ci yitte ji nga xam am ngeen ko ci màggal yi ngir bëgg mu mel na mu war a mel. Bàyyiwuñ kenn, xam nañ ne seen bopp ngeen ko defal. Kon ci waajtaayu màggal gi nañ ko daan defee rek soppiwuñ ko, ndax mbiru Sëriñ Tuubaa waxtu ne day jëm kanam. Loolu nag ñëw ci suñ loxo, ci loxo Sëriñ Tuubaa la ne. Waaye li ci suñu warteef nag mooy jéem a góorgóorlu fexe ba ni ko sëriñ bi bëggee mu mel noonu. Sëriñ Cheikh Abdou Latif leer na léegi waajtaayu mbale mi, ndax loolu mooy li jëkk ci waajtaayu mbalem liggéeyu màggal gi, muy premier safara di àjjuma ji jee ca topp. Kon loolu itam ñu ngi ci fàttali di ci soññee ñëpp, ne ci ñëpp taxawee nañ ci daa taxawee, kenn ku ci lañ ci daa def, ndax xam ngeen ne ren dana gën a métti, ndax màggal gi dafa tolloo nawet bi gën a dugg. Comme tolloo nag nawet bi gën a dugg nag, nañ xam ne dana gën a métti, ndax bu taa faaw nga man fa ndox ba mu génn nga door a jéem a bare fi nga war a am na ci barab yoo xam ne tam day bari ñax nga war koo bay ba mu set. Loolu lépp kon ñu ngi ci soññ nit ñi bu baax a baax. Conférence yi nga xam ne itam ñi ngi ko daa def dara soppiwu ko ci. Am na ci yoo xam ne mooy yi ñuy def ci télévision yi, ñoom commission bi yor wàllu culture ak communication danañ ko gën a leeral. Waaye mbooleem ñu ci daa def li tàmbalee première safar baag ci màgg dara soppiwu ko ci. Bokk na ci conférence yooyu yi ci gën a fës nag mooy conférence yi ñuy def ci quartier yi, te benn bi ñu jagleel ko Serigne Mor Penda Mbacké, ñëpp xamoon tolluwaayam ak fi mu toll ci diggante Serigne boo ci ba ca dese Serigne Mayas Oumy Dieng, moom itam xam ngeen ne ñëpp xam nañ cër bi amoon ci Serigne. Bu ñu demee ba àgg ci Ñaareelu fan bi njëkk màggal gi itam mooy bis bi nga xam ne ci lañ jagleel waa Mauritanie, ndax fonk bi leen Serigne Touba fonkoon ba fu mu mës a dëkk mu wutal leen fa kër seen kër bopp. Loola la sëriñ bi di dundal ba tax at bu jot mu woo leen, dajeel leen fa, di leen taral ña ca doone taalibe, ña ca doon soppe Serigne Touba. Bisu màggal gi itam lañ ci daa def conférence bi ñu daa def ci suba gi, mawdu bi mi ngi jëm ci juhuudu aslaafina fi xidmatil quran al karim. Bu dee ci guddi màggal gi itam, al islaahu wa tajdid inda Cheikh Ahmad Bamba fikran wa mumarasatan. Kon loolu bokk na ci waajtaay yi nga xam ne ñi ngi koy def ak yi nga xam ne commission bi yor loolu danañ ci def yenn waxtaan, gën a leeral waxtaan yi nga xam ne danañ ko def ci biir màggal gi. Di fàttali itam ci wàllu ndox mi. Ndox mi xam ngeen ne mooy li ëpp solo ci màggal Tuubaa. Bu nee màggal it jaaxle nii li ci jiitu mooy ndoxum Tuubaa, ndax Tuubaa fi ne li fi nekk jege na fanweeri forage wala mu tegal te ndox maa ngi manqué ba tey. Loolu nag jafe-jafe bi xam ngeen ko, la ci ëpp mooy réseau bi moo yàqu, baaxatul. Fii may wax ak yéen ne ñi doon def étude yi te sëriñ bi joxoon la ci ndigal, defar nañ étude yi wala indi ndox mu yàqu Tuubaa. Étude yi ne ci biir réseau bi ci biir dëkk bi moo leen des nag, te xëy na fii ak ay weer wala ñaari weer ñett te lañ waxoon bu soppiku lépp dana àgg. Boo àggee it la sëriñ bi waxoon nee woon na bu université bi àggee sama yitte jëpp maa ngi koy jëmale ci ndoxum Tuubaa. Kon nag buñ ci àggee na taalibe bi yëpp takku te xam ne na ak Cheikh Mouhamadou Moustapha jaayante woon ca saxaar ga, ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw defaat ko, ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw defaat ko. Yoon woowee la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlaat ngir woo taalibe Serigne Touba yépp, moo xam nag na mu koy defee, ndax loolu kenn du ko ci jiitu, waaye ngeen xam ne sombom bi gën a rëy fi ne mooy ndoxum Touba. Kon mën naa am la Serigne Touba waxoon kooku da Serigne bi daa ko nettali ne ko ndoxum Touba di mi ngi nii may seen bu ñëw. Kooku ne ko Mbàkke xanaa ku gàtt loolu, ku gudd fan loolu du ko fekke. Mu ne ku gàtt fan du fekke dara, mu teg ci ay fan faatu. Waaye kon nañ xam ne ni ko Serigne Touba bindee ci Matlabul Fawzayni ñëpp gis ko, na ñëpp am yaqin ci ne ko Serigne Touba daale noonu lay demee. La Cheikh Mamadou Moustapha waxoon rek ne li ma Serigne Touba dig ma gis ko, li ma dig te teguguma sama bët laa gën a gëm. Ne ko bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma ne kaasu café laa yor, la ma Serigne Touba wax te teguguma ci sama bët moom laa gën a gëm. Kon ñun itam nañ am yaqin ci ne ni ko Serigne Touba bëggee dana amee noonu. Waa Touba ci kanam it sëriñ bi jox na leen ndigal ngir xam seen yitte ak seen taxawaay ngir ñoo jàppale waa Maa u Rahmati ci ndox mi ba fii ak màggal gi mu gën a yomb ci nit ñi ba jafe-jafe yi gën a wàññi ko. Waaye ci wàllu nguur gi itam def nañ ci ay jéego, ndax ñi ngi gas juróomi forage yoo xam ne jàpp naa li ci ëpp dana àgg balaa màggal gi. Am na ñaari bassin yu mag yu 6000 mètres cubes, ñaar yu mel ne yi fi Serigne Saliou defoon. Loolu itam bokk na ci liggéey, waaye xam naa du man àgg fii ak màggal gi, waaye wax nañ danañ ko tàmbali. Loolu bokk na ci jéego yi nga xam ne nguuru Sénégal def na ko ci loolu. Ci wàllu tëli itam bu yem naa leen woowaat soññaat leen ci ndigalu sëriñ bi, ndax ku ne xam ne Touba fan yi weesu àggoon na ci mel mbedd mooy jaar te yoon bu baax amul, tëli yëpp a yàqu. Loola nag nawet yi tegloo te ngij koo defar bokk na ci li ko yokk. Waaye fii may wax ak yéen bokk na ci seen programme tëli yi yàqu yëpp danañ ko defaraat. Am na ci yoo xam ne nag dañoo xool ba xam ne fii ak màggal buñ ko dindee nit ñi dana jafe ci ñoom, mooy bi romb diggante kër Cheikh Mamadou Fadil ak kër Cheikh Abdou Lahad ak bi romb kër Cheikh Sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara ba dem ba kër Sëñ Fatam Sëñ Fallu. Ñaari yoon yooyu xam ngeen ne dafa bokk ci mbedd yi gën a jege jumaa yi te gis ngeen nam mel, waaye ñi ngi dalal seen xel ci na danañ ko dindi ba mu set ñu defaraat. Wax naa leen ne tey jii ne lu mu xat-xat nañ Cheikh ba defal ko nit ñi mën faa jaar, waaye bu màggal jaaree dañ ko dindi ak yeneen tëli ci des yëpp.
Bii woon ci yoonu Mbour bi gis ngeen ko, li ci ëpp defar nañ ko, moo ci jiitu woon, ndax dafa bokk ci yoon bi gën a mag ci dëkk bi te bokkoon ci gën a yàqu. Naka noonu itam mboolem tëli yàqu ci dëkk bi yëpp, incha Allah ñu ngi ci waajtaay defar ko. Bu dee ci wàllu courant bi am na ay jéego yoo xam ne sëriñ bi ma joxoon ndigal daaw ba ren maa ngi ci doon wax ak ñoom, waaye ren jii nguur gi dana dugal ci Touba lu mat 200 kilomètres yoo xam ne ci quartier yu sore yi ak sancaan yi ak lu mat 40 poste courant ngir courant bi ci dëkk bi gën a baax. Loolu ci biir loolu dugg ak yeneen yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy def ci biir dëkk bi, te xëy na bu àggee ci jataay yi ci kanam danaa ko gën a leer, ndax jataay bi dafa yàgg te xam naa timis jaa ngi bëgg a jot. Kon ñu ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaan bis bii ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te daje ceeg tawfeex, daje ceeg ngërëmu Serigne Touba. Ndax dégg ngeen ba tàyyi Serigne Saliou Mbacké di wax ne Serigne Touba nee na ñaar buñ dendee kër, kii di ko màggal, kii di ko ñàkk a màggal, ka koy màggal waxtu ne muy gis la ko kee tiime. Cheikh Abdou Khadim Mbacké daan net ne Cheikh Modou Moustapha moo ko ne Serigne Touba de nee na ma àjjana ay bis amu fa, waaye bu ñu demee ba ëllëg képp koo xam ne yaa ngi naan màggal sama bis bi, bis ba mu daa jot ci àdduna bu agsiwaatee da ngay xéewal bu yokk ci yow boo xam ne nga xam ne màggal ga nga daan màggal sama bis moo ko andi. Kon nañ xam ne bisu Serigne Touba bi bis la boo xam ne mooy suñu bis, na ko Cheikh Mamadou Fadi Mbacké daa waxee, mooy suñu bis, mooy suñu bis, suñu bisu defaru, mooy amul benn bis bu dul moom. Kon nañ ci gën a jéem suñu yitte te xam ne bis bi Serigne Touba defar la ko boppam. Ndax tey boo doon natt li nga xam ne nguuru Sénégal mi ngi ko ci def, nga xool li ci taalibe Serigne Touba yi def mënul sax 10 ci téeméer. Ndax taalibe yi moom màggalu Serigne Touba xaaruñ ci kenn, kenn ku ci ne lay defar sa bisu màggal xaaroo kenn defaral la ko. Ndax màggal gi buñ demee ba àgg ci, ndax dafa am ay wet yu bari, am na wàllu social, ndax nit ñi niñ ci dimbalante natt bi kenn xamul fu mu toll. Ñi ci jaay li ëpp dañuy wax ne 70% li ñuy jaay ci màggal bi ñu koy jaay ci àll bi. Kon màggal Tuubaa fànn googu bokk na ci. Wàllu li muy dundal ci réew mi ci wàllu social itam am na solo, ndax bu ñu xooloon màggal Tuubaa bokk na ci li indi ak dal ci réew mi. Ndax màggal gi buñ ci àggee mënoo xàmmee kii ci xeet wi la bokk wala kii ci xeet wi la bokk. Ñëpp ku agsi ku ne da nga koy jàppe si jëmm, jàppe ko bokkal ko ku raw ko bokkal ndey baay. Bokk na ci itam li nga xam ne màggal gi dana ko indi mooy wàllu jaamu Yàlla gi tam mooy li ci jiitu. Bokk na ci li ci ëpp solo it mooy wàllu diplomatie bi nga xam ne màggal Tuubaa dana ko indi. Bari na ay kër diine yoo xam ne seenu déggoo fii ci màggal Tuubaa la am. Dem na ba àgg ci réew yi ci àdduna sax danga gis ñaari réew yoo xam ne ci liñ mën a xam ñaari réew yooyu seen alaaqa diplomatie dañ ko dagg ba seen diggante dagg, waaye bu ñu agsee ci màggal Tuubaa ñëpp dañuy bokk leen waaye kenn du xam ne foo kon màggal Tuubaa li ci nekk njariñ kenn xamul nu mu toll. Nguuru Sénégal itam li nga xam ne màggal Tuubaa moom ñu ngi ko ci gañe mën na 250 milliards ci bi ko mujj xayma te boobu loolu ëpp na ñaari at te màggal gi fu mu toll bu déwénee da koy weesu. Kon nag nañ xam ne màggal Tuubaa lépp loo xam ne def nañ ko ci rek, nañ xam ne màggal Tuubaa ñëpp lépp loo xam ne def nañ ko ci rek nañ xam ne asakee lañ ci war a def la, ndax mooy genn feet gi nga xam ne du daaneel koom-koom réew mi waaye da ko yëkkati. Kon sëriñ bi nee na loolu nañ ko xam ne noonu di soññ it ci war mooy jumaa ji, nañ ci bàyyi xel lool war mooy dëkk bi ak war mooy jumaa ji. Waaye daayira Moukhaddamatoul Khidma am na waxtaan yu ñu ciy def di ko fàttali bu màggal gi jub ngir bëgg nit ñi gën cee gindi ko. Loolu itam na ko ñëpp di gën a teewlu, ñiy màggal si it xam ni ñu war a màggal see, xam fi ñu war a tàmbalee ak fi ñu war a yem. Lii leen di digal itam ñu di ci tënku, ndax loolu nañ sëriñ bi leen fi teg te ñoom itam defuñ wala waxuñ loolu ci ndigalu sëriñ bi. Luñ def rek nañ xam ne sëriñ bi leen ko sant te duñ ci yokk duñ ci wàññi. Kon loolu na ko ñëpp gën a bàyyi xel, ñiy màggal si Nañ koy gën a diglu ngir ñu xam kuy màggal si war ma ji nga war a àndal ci dëkk bi. Di digal itam bokki taalibe yëpp, di ci jiital commune Touba, di ci jiital waa daayira Touba ci kanam ak mboolem daayira yi mel ni ñoom, ñu gën a góorgóorlu ci dimbale nit ñi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi te ndox mi nangu seen kër. Xam ngeen ne sëriñ bi lu ci xaar kenn ci ndimbalam, lam ca war def moo ngi ko ci def, waaye na leen ñëpp dimbale ndax yaatu na ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne sonn nañ lool fi ne, ndax màggal gi xam ngeen ne ren ci biir wax sax lay nekk. Wax fàttali naa ko ay at, nguur gi nag def nañ ci ay jéego, waaye day mel ne Touba luñ ci def rek dëkk bi moo rëy ba moo rëy lu ëpp loolu. Ndax ki yor wàllu assainissement bi mu fi mujjee fan yee wax na ne bu dëkk bi doon 100, li ñu ci def ci assainissement matu ko 15. Kon bu fekkee nee nañ li fi war a defaat 100 milliards 50 la assainissement door baax, kon des lay jéego. Waaye kon nag li gën a jàmp mooy ñi ne ci biir kër yi, luñ mën a fexe ba génne leen ci biir kër yi ak ndox mi, ndax ñu mën a màggal ci jàmm. Sëriñ bi nga koy sant ñëpp ndax yërmande ci ñoom metti na, ndax nii ku dëkk ci biir këram amul fu mu jëm, amul fu mu dëkk, amul fu mu làqatu, ndox mi fekk ko ba ci biir néegam ba ay lalam yàq ak dundam yàqu, koo xam ngeen ne ak tumurànke gën. Kon loolu na ci ñëpp gën a bàyyi xel te xam ne li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah. Kon xéewal ku ko Yàlla defal na nga xam ne bokk na ca la la war ngay dimbale seen mbokku jullit bi, rawat na sa mbokkum taalibe, rawat na sa mbokkum dëkk. Kon sëriñ bi ci soññee di ko digal ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, kon ñu nangu ñaan ginnaaw.